Alors léegi ñu ñëw ci collecte parrainage ba léegi ñu des ci mbirum Khalifa Sall ak ki nga xam ne moom mooy Karim Wade. Jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñoo faree ci nguur gi commencé nañ ci def seen collecte. Ñoom sax digg nañ ne bëgg nañ am lu toll ci 3 millions de signatures. Ñoom ñu nekk ci kii moo war a jiite, kee moo war a jiite. Est-ce que loolu mun leen gàllankoor bu ñu demee ba ci fin ba?
Combat politique daal, combat politique la. Kii wax na ji dama soxla 3 millions, lu mu koy doyee? Lu muy doyee 3 millions? Nee nañu lu bëri bu bëree lool li nga soxla, bu bëree lool laa wax, 70 000 la. Looy doyee 3 millions?
Bu jëlee 3 millions boobu ci fichier boo xam ne 6 millions 500 la, mën na gàllankoor ñeneen ñi, du ñu matle parce que électeurs yi amuñu droit.
Voilà, xam nga loolu déjà du ngor. Gore di foofu la tàmbalee.
Est-ce que du stratégie politique aussi?
Gore di foofu la tàmbalee dem ci gannaaw. Mën naa ko def, naa ko jël xaalis yi contribuable jox ko ay nit ñu ñëw gis parrainel ma, comme ce qui est en train de se passer. Jarul sax ñu itam fenn. Man ci sama bopp am na dëkk boo xam ne dem naa fa dégg ci boppam ay jigéen sama wax ma ne ji nangam lañ leen dig pour jox leen nangam nangam, ñoo commencé naa leen As loolu moom yaatu na fi, yàgg na fi, waaye bii nii dafa ñaaw, ànd ak ñàkk jom ko mot sëkk.
Achat de conscience. Ñu ñëw ci impact bi mu war a am négativement parrainage bi, parce que gis nañ ñi faree ci camp Ousmane Sonko ni am na ñoo xam ne commencé nañ di def ay usurpation d'identité pour kii nii. Est-ce que jàpp nga ne parrainage bi mën na régler problème?
Gàcce Sénégal la affaire boobu noonu, gàcce Sénégal la. Maa ne ci nguur gi naa am 3 millions de trucs comme ça, naa li ñuy wax vide bassin, maanaam ñeneen ñi balaa ñuy am, parce que bu fekkee dañu ne ku pare ne ñaar nit, boo paree ne ñaar nit, dañu seet ka njëkk, ka nga njëkk a pare ne moom la ñu mooy valable, keneen ki ñu éliminer ko. Xam nga fi mu nekk nii am na fi koo xam ne pare na nit te yëgul ne pare na ko, jox ma sa carte d'identité mu joxe, ñu dugal ko fenn, xamu ci dara. Bët seen mu dégg ne moom pare na keneen te sax yëgu ko sax fu mu ko pare ne. Mais ni mu demee la, dañ naa jox ma sa carte d'identité ma defal tel projet, jox ma sa carte d'identité ñu defal la nangam, yow kat doon naa la jox nangam, indi sa carte d'identité. Loolu yëpp goree di gu mot sëkk moo taxaw, waaye dégg naa politique amul ngor.